Dalal naa ku ne, gis naa ku ne, dem naa fu ne ci émission, mais émission bii am na gan gu mag, jógewul Amérique, jógewul France, du ku ndaw, du kuy daw, borom fit la, ku ñeme la. Wax na ay engagement yu rëy. Li ñuy wax ci suuf mën nga ko waxat ci kaw. Xanaa da nga ñemewu ci li ngay wax nag, mais xanaa kon coupe du monde la. Mais yaa d'accord ne ñëpp ay bëgg moom ak lu mu mën di doon fii ci réew mi. Vaar a ngi fi de. Man de du ma daaneelub sëriñ, mais ku daaneel boppam nag mënu ma ci dara, kenn mënu ci dara. Ma ñëw, sëñ bi woo na ma de. Ah, allahu akbar! Li ma dégg de, weñ wi ci dal dee. Sëñ bi nee na bay boo ngeen vaar ko, bay boo ngeen tiktok to, bay boo ngeen def ko lu leen neex. Nee na le 8 ñu xaar ko, le 8 lay wax li mu war a wax. Sénégal yépp dinañ bég, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn du mer ak sëñ bu màgg bi, date bu màgg bi ñu xaar fii ci réew. Le 8 a ngi nii. Tey la tey li nga waxoon nag ci xéwal gi baax ci askan anam.
Kaapay.
Kaapay.
Waaw.
Mais dañu leeral lan mooy Kaapay ñu xam.
Kaapay transfert d'argent la boo xamante ni da ngay ut sa application ci sa téléphone. Ak Kaapay di nga mën a fay say facture, mën nga cee jënd crédit, yónnee xaalis ki nga yónnee ba yow mi ko yónnee ba wóor na, am na sécurité. Doomi réew mi ko moom te ci réew mi la dëkk. Waa kon lan mooy waral ñun ñu fi bàyyi Kaapay di seeti la leen?
Doom benn jafe-jafe.
Déedéet, ndax dafa yomb lool sax.
Maa fi dàq bëgg vaar nag, mais vaar bii.
Nee naa la du ma làmbatu, du ma wax lu ma wóoru.
Kon yéen i xewi na, Kaapay moo xew.
Mooy yow seen daa seeti leneen fàng daaji jàngi.
Kaapay, gan gi mujjee ñëw indi njëriñ li gën a wóor.
Waaw, Kaapay doomi réew mi ñoo ko moom, bëgg sa réew, fonk sa réew, ndax dërëm bi génnul gaal gi.
Kpay ñoo ko bokk.
Du ma ni wii, du ma ni yees, dama naan waaw waaw, Kaapay rek.
Kay Kaapay ma moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.